Maa ngi jéggalu ci vidéo bi ni mu daggee. Dafa amoon loo xamante ni moo ma doon perturbé, ma ne naa ko arrêté. Du ñàkk dinaa ko jokkale wala soit ma dugal ko benn par benn vidéo bi. Waaye la ma doon wax moom mooy que ne léeg-léeg nit ñi bu ñuy firi xadis bi dañuy wax naan jigéen loo ko defal, wala am na ci jigéen ñoo xam ne loo leen defal, le fait que ñuy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dañuy weddi njekk, boo leen defalee lu baax tey, suba nga defal, nga jaar ak ñoom fu bon wala problème ñëw, ñu weddi loolu lépp, même donte da ngeen nekkoon pendant 10 ans, 13 ans, 14 ans, 15 ans, 20 ans. Loolu day faral di am. Loolu nag benn façon firin la, waaye weddi njëkk dëggantaan, man maay wax ne bokk na ci Yàlla subhaanahu wa taala defal la nga taaru ak ni nga mel ci jigéen, ngay wuññi sa yaram ci biti ci góoru jàmbur yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere loolu, Yàlla tamit tere loolu ci Alxuraan ne wala yubdiina zinatahunna illa li buulatihinna. Mu ne bu leen feeñal seen taar yi lu dul seeni jëkkër wala seeni baay wala seeni doom wala ñoo xamante ni daal mënuñu leen takk. Jigéen kooku moom moo war a gis taaram, waaye lu dul loolu dafa xaram pour nit di gis sa taar. Waxuma la nag di gis say awra nga koy wane ci réseaux sociaux yi. Loolu weddi njëkk la. Li la Yàlla defal, bind la, may la xel, may la taar ak lim la may yépp, may la téléphone, may la wér-gu-yaram, may la jot. Yow amoo leen looy faye sa borom lu dul di wuññi sa yaram. Te tamit ci koor lañu nekk, mënoo défilé lu tolloog 30 minutes ci TikTok te gisoo loo xamante ne dafa xaram. Jigéen boo xamante ne dafa mel naka sudul noonu, wuññi yaramam. Loolu mbokk, weddi njëkk dëggantaan la. Li la Yàlla defal, fayoo ko ko. Naka noonu Yàlla sax mi ngi koy wax mu ne wama qadarullahi xaqa qadrihi. Nit ñi joxuñu dëgg-dëgg gëdd Yàlla. Ñaareel bi nga xamante ne mooy waral nit ñi, jigéen ñi ëpp safara, mooy bëri rëbb. Bëri rëbb mooy ñoom daal ku leen def lu leen naqari wala seen doom wala dara sax, yow su booxul ma la, yow Yàlla na la Yàlla alak, yow ni nga tàngalee sama xol bi, Yàlla nag bu sa xol mësa sedd. Façon wax yooyu noonu, wax yu ñaaw yooyu noonu nga koy def, te li ki nga koy def amaana li ngay wax noonu mu dal ko. Moo tax bari na ñoo xamante ni seen doom mel nañ naka sudul noonu, seen doom moo leen tooñoon, ñu rëbb ko, su ko defee mu ànd ak ñaanu malaaka yi mu nangu. Moo tax nit ki bokk na ci teggin wala yenn arab yi sax ñoom lu ñuy def, nit ki bu fekkee da leen def loo xamante da leen metti, moo xam seen doom wala kum mënti doon, luñ koy wax dañ nañ ko hadakallah, yal na la Yàlla jubal. Loolu lañ lay wax. Loolu moom moo gën. Boo ko waxee sa doom, su ko Yàlla jubalee mu doon lu gën ci yow. Te foofu dafa am benn sew-sew bu fa nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne nit ki bu ñu ko tooñee, digganteem ak Yàlla amul xijaab. Lu mu la ñaan, lu mu ñaan Yàlla, Yàlla daf koy nangu. Moom moo tax ñu moytu tooñ, te tamit moytu bu ñu nit tooñee ñu koy rëbb wala ñu koy ñaan Yàlla, ndax diggante boobu amul kiiraay. Moo xam nag jullit nga tooñ, moo xam ku dul jullit nga tooñ, moo xam koo mënti tooñ, moytul ñaanam dal la. Ñaanam bu la dalee du baax ci yow.
Moo tax ñun tamit doomu aadama, yow am nga pouvoiru nit ki bu la tooñee, soo ko ñaanee Yàlla loolu mu arrivé ko, mu dal ko. Yow sa pouvoir boobu denc ko, utiliser ko ci lu baax. Nit ki bu la tooñee nga ne ko hadakallah, yal na la Yàlla jubal, yal na la Yàlla soppi. Ñaan yu mel noonu. Mbokk, ma dellusiwaat ci cas bi nga xamante ne moom moo dal suñu mbokk mi. Bi ma waxee ne ma dañ ko emprisonné 2 mois ferme ak 2 millions amende. Mbokk, te ki mu joteel soxnaam la. Mbokk, sa soxna dem ba nga xamante ne dalay porter plainte, ñu la ci nar a tëj 2 mois te ngeen am njaboot. Mbokk, loolu mënoon ngeen ko négocier. Loolu rafetul ci xale yi, rafetul ci seen diggante, rafetul tamit ci entre yéen mbokki jullit. Loolu rafetul. Nu mu mënti demee, xawma ku tooñ, ndax benn version dong laa jot, waaye ngeen islaax, ngeen rafetal diggante bi te xam ne am ngeen ay njaboot. Yàgg ngeen séq ay kóllëre, yàgg ngeen bégalante seen moroom, ku nekk di bégal sa moroom ba am ci ay njaboot. Même bu dul loolu, bu yeneen façon bégal, yàgg na laa jox dépense, yàgg nga kaa toggal, yàgg nga kaa fóotal, yàgg na laa jëndal sërite ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ni yépp séq ngeen ko. Kon pour man, soxna tëj boroom këram, loolu du yoon. Naka noonu tamit boroom kër tëj soxnaam, loolu du yoon. Yal nañu Yàlla rafetalal suñuy sëy ba nga xamante ne nit ki su fekkee ne da ngeen dem ba nga xamante ne mënatoo leen ànd, ngeen tàqalikoo ci njekk, comme ni ko Yàlla waxee. Bu fekkee ne mënoo leen ànd ci njekk, ngeen tàqalikoo ci njekk. Loolu de lañu lislaam sant, waaye santul kenn muy métital ki nga xamante ni moom lay sëyal. Waxuma la nag naan danga koy tëj prison, nga xamante ni prison ni mu méttee. Te tamit ñun suñu société bi, képp koo xamante da ngaa dugg prison, kooku dañ lay jàppee koo xamante ni ku bon nga, dañ lay beddi. Ba pare tam ak 2 millions yi nga xamante ne avance nga ko, amande nañ ko ko. Loolu xajoon na ci seen diggante yéen ñaar, xajoon na ci seen couple. Ay meubles yu rafet mënoon na ci génn, lekk gu neex mënoon ngeen ko ci def, fay ci seen jàng doom. Léegi actuellement nii, kan mooy fayal xale yi? Kan mooy toppatoo xale yi? Yow, kan moo lay toppatoo, yow jigéen bi? Moo tax nit ki des fois di nga jël benn décision bu def ko, fekk ne xamoo sax loraange gi nga xamante ni moom la ci mën a juddoo. Barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran.